Salaamaaleykum papa, xamoo leen kuy defar fii pono, lu jëm ci wàllum pono?
Kaay ma wax la nag, boo demee ba Pikine ci dépôt gaz bi, en face pharmacie Alhamdulilah, am na benn mbokku talwe bu nekk foofu. Boo fa taxawee sax nañ la ko wan, boo fa laajtee nañ la ko wan. Ay pneu yu baax la lay defaral, te bu la defaralee say pneu du gaaw a yàqu ba faaw.
Waa kon boog mbokk yi, ki ñëpp doon xaare ngi noonu, muy sëñ Adama nekk fee ca Pikine ci wetu dépôt gaz bi, en face pharmacie Alhamdulilah. Coono jeex na, caar jaaxle jeex na. Ki ñëpp doon xaare ngi noonu, muy sëñ Adama. Murite na te it ànd naa ko dal, xam na liggéeyam, mën na li muy def. Waaw, yàgg na ci lool. Képp ko am pneu bu am problème, boo ko yóbbu foofu mu defaral la ko ci njëg lu baax, lu xéwale, lu mucc ayib. Kon boog ni ñëpp daw gaaw seeti ji ko, surtout ma yéen sama mbokki safoor yi, yéen yor oto. Kon boog sëñ Adama ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Ku ko soxla rek mën nga ko woo ci ñaari numéro yooyu mu gaaw.